Sénégalaise bu nekk foofu. Ñoom nag, jafe-jafe bi ñu jànkoonteel mi ngi aju ci këyit yoo xam ne dañu koy soxla. Nee ñu tumuranke gi ëpp na doole. Dañuy dem fekki Augustin moo toogal groupe Futurs Médias foofee ca diwaanu Italie.
Bu fekkee ne doomi réewum Sénégal yi di dund bitim réew seen yoxo génnul ci li di jëmale réew mi kanam ci fànn yu bari, ren sax ñu jot a dugal ci ay koppar lu mot 2 milliards ak lu tekk ci ay dollars. Ci beneen wàllit, doomi réewum Sénégal yi di dund bitim réew dees nañu jànkonteel ay jafe-jafe ci consulat yi fi toogal fii ci Sénégal réew ya ñu di dund. Jafe-jafe yooyu tar lool nag ci diggante doomi réewum Sénégal yi di dund ci réewum Italie ak consulat réewum Italie bi nekk ci Dakar. Légalisation seeni ay document, wutum visa regroupement familial ak i sax yeneen xeeti document ya leen yitteel, gis nañu ne dul yomb am ko ci consulat bu réewum Italie ci Dakar, ndax faaw nga am ab rendez-vous jaarale ko nag ci ab site internet privé. Foofee it jafe-jafe yi ne fa gaañ. Abdoulaye Sall di immigré sénégalais def ay at yu bari ci réewum Italie indi na ci ay leeral.
Waa jafe-jafe yi ñu am ci ambassade Italie, ñun immigré Italie yi, mooy regroupement familial, c'est-à-dire ñiy liggéey Italie bëgg yóbbu seen jabar, seen doom tam seen nuloos ba pare. Donc pour accéder service ambassade yi mu nekk jafe-jafe yu mag. Ñi yore passeport italien aussi tamit bëgg a yóbbu seen jabar, seen doom, seen papa, seen yaay, nga xamee ne ñooñu la ñuy wax naan visa premier degré, visa gratuite la, waruñu jël sax rendez-vous. Ñooñu aussi tamit, waxuma la dara, mais am rendez-vous ak Safa ak Marwa, ça fait presque 2 ans ngi nii depuis Covid ba mu commencé ba léegi. Légalisation, même chose, kenn mënul am rendez-vous légalisation. Non seulement kenn mënu ko am, kenn mënu ko gis, mais le peu de rendez-vous yi ñu doon joxe sax, ñi fa mujjee dugal ay rendez-vous, ça fait presque 5 mois ñi ngi téye légalisation yi foofu si biir. Fay nañ service, fay lépp, te joxuñu leen seeni légalisation, muy retard yu mag a mag a mag.
Naka noonu jafe-jafe yi jot na ñëw laal sax ñi nga xam ne am nañu nationalité italienne.
Ambassade Italie dafa am service état civil bu fa nekk pour renouvellement passeport mineur yi, muy ñun italiens yi, suñuy doom mineurs yi yoo xamee ne dañoo ñibbisi woon Sénégal, seeni passeport jeex, wala ñu koy war a renouveler, wala ñu def transcription naissance, wala transcription mariage, wala def inscription R, mooy changer résidence. Yooyu bu njëkk ba dañ la daan bàyyi boo ñëwee ci ambassade bi nga dugg, mais léegi dañ naan la bindal email, mais kenn du la répondre. Mën nga bind trois email, quatre email, duñ la répondre. Beneen affaire mooy dañ ne dañuy ubbi rendez-vous yi chaque vendredi à 15 heures, mais à 15 heures dañ koy naj. Waa VFS Global yi ñu jox service boobu pour ñu joxe rendez-vous yi, le peu de rendez-vous yi ñu leen autorisé dañu koy téye naj ko ba 15 heures passé.
Lan moo di saafara si? Ibrahima Niane di syndicaliste ci diwaani Brescia indi na ci ay tontu gannaaw ba mu fësalee jafe-jafe yi.
Waaw, ñu ngi ñaawlu bu baax li nga xam ne mi ngi xew ci au niveau de l'ambassade d'Italie au Sénégal. Manque de respect total la, parce que li nga xam ne tey ñu bëri ñi ngi ak seen njaboot yu war a dem, mënuñoo dem. Ñi ngi ci wàllu légalisation yi, mënuñ koo lijjanti. Société bi ñuy wax VFS, nga xam ne tey lu bëri ci loxoom lay jaar, rendez-vous yi joxetu ko ni mu ko war a joxe. Gis nañ ne ambassade bi peut-être dafa limité tamit nombre bi, parce que nee nañ Covid bi, mais gëmuñu ne Covid bi la. Ñu bëri seen légalisation document yi mi ngi des ci ñoom, mënuñu ñoo fay regroupement familial. Ñi seen jëkkër yi faatu, ñu war a déposer seen pension de réversibilité, mënuñu koo déposer ndax document yi ñu war a légaliser, légaliser wuñ ko. Li ñu bëgg nag mooy gouvernement Sénégal def li nga xam ne yàgg naa ko wax, naa ko ci émission yu bëri yoo xam ne sax jaar na ci télé bi, mooy ne document yi nga xam ne tey apostille la rek la laaj, maanaam document yi nga xam ne tey gouvernement Sénégal moo war a jël mesure ratifier convention de La Haye boobu nga xam ne tey document yi mën am apostille la. Boobaa dootul jarati nit ñi di rang ci ambassade bi, te liñ ci fay ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Da nga fay pour am auto légalisation bi, di nga fay pour am rendez-vous yi, di nga fay pour temps bi ngay perte pour dem jëli document yi ak temps bi ngay xaar. Donc na gouvernement Sénégal dimbale citoyen yi nga xam ne tey document yooyu dootul jaarate ci ambassade bi, parce que liy jaar ci ambassade bi actuellement bëri na, te tardement yi tamit bëri na. Nit ñi mënatuñ koo muñ. Boo duggee tey ci site ambassade bi, ci seen page Facebook, gis nga nit ñi commentaire yi ñu ciy def. Donc li ñu bëgg nag mooy gouvernement Sénégal ci côté li mu mën moom mooy dimbale ay concitoyens, mooy document yi nga xam ne tey mooy copie littérale acte de naissance yi, mooy casier judiciaire yi, mooy lépp document boo xam ne dañ koy soxla fii, ñoom ñu mën a def apostille bi ba nga xam ne dootul jarate muy jaax am sax. Te réew yu bëri def nañ ko, ah Maroc def na ko, Cap-Vert def na ko, dëkk yu bëri def nañ ko. Donc ñun rek ñoo cuune ci côté boobu. Donc ñi ngi lancé appel au gouvernement sénégalais mu dimbale ci. Beneen bi ci des mooy ñu def pression nag, parce que mënuñu italiens yi di dugg Sénégal ñu leen neexee, te sénégalais yi mënuñ fa génn parce que mënoo déposer visa. Te ñu war a déposer visa mooy ñi nga xam ne jaar nañ ci yoon, mooy ñuy def regroupement familial, seen njaboot yi toog, ñi nga xam ne am nañ nationalité italienne, seen njaboot yi nekk Sénégal ñëw leen mën a indi te mënuñ leen indi. Donc yooyu yëpp sont des problèmes yoo xam ne actuellement nit ñi mënatuñ koo muñ. Donc ñu ngi lancé alerte opinion publique nationale et internationale, ñu jàppale concitoyens sénégalais ci problème boobu ñu am au niveau de l'ambassade. Te société bi nga xam ne tamit moom moo signé accord ak ambassade bi, changé tamit mode de liggéey bi nga xam ne moom lay def, parce que pour nga jël rendez-vous, àjjuma bu àjjuma lañ koy ubbi.
Te àjjuma 15 heures boo ci duggee doo gis dara. Te am na ñuy wax ne sax boo leen joxee kii, boo demee neexle wala yooyu ñu mën la ko wutal. Loolu moo fi war a jeex.
Kon boog mbokk yi, moo ngoog mu di rek jafe-jafe yi doomu réewum Sénégal nekk fii ci Italie di dund nag foofee nga xam ne moo di consulat bu réewum Italie te nekk ca Dakar. Ñu di am yaakaar rek ne dina am saafara ci nu mu gën a gaawee, ndax rek coono wàcc immigré bi.
Augustin Faye, ñu sant ko bu baax.